Tu sais que premier jour bi Mansour Faye demee, ñu téye ko aéroport, mu ne jaaduwul.
Waaw.
Ñu koy téye parce que amul benn décision judiciaire bu ko war a mën a téye.
Ok.
Waaw, jotul benn këyit bu ko war a mën a tere mu voyager.
Dëgg la.
Mu jàpp ne dañ koo tooñ. Man li ma ci waxoon mooy que ni état bu la tooñee, am nga fooy dem.
Waaw.
Am nga fooy dem. Yaakaar naa loolu la def. Ba muy delluwaat ànd ak huissier, huissier bi constaté.
Constaté.
Après mu ne porte plainte.
Li mu ne ànd na huissier bi nekkul lu élément bu am bu boo xam te da koy jox faveur.
Mu ne.
Li mu ànd ak keroog huissier.
Waaw.
Ba mu constaté que ni moom da nga ko téye mu génn réew bi, nekkul élément bu ko jox faveur.
Non, loolu ci droit la, parce que bu àndul woon ak huissier, lan mooy won juge yi ni dem nañu téye ko? Est-ce que comprendre nga? Faut que mu ànd ak, xam nga sa kër sax boo fa luyee nit di ko jénnee, du yow yaa koy jénne.
Bien sûr.
Tey jii boo demoon tribunal tey jii, nga am nga jote ak kenn war ko jénnee sa kër, sa location. Bu la tribunal joxee dëgg, kooku buñ koy jénnee du yow yaa koy jénne. Huissier ngay jël, huissier mooy ñëw jénne ko. Comprendre? Léegi moom comme premier voyage bi àndul woon ak huissier, ay waxam kese, état justice du ci mën a basé wu. Léegi deuxième tentation bi, xam nga foofu la ne day dem Côte d'Ivoire.
Waaw.
Mais boobu, bon, c'est que boobu peut-être billet Côte d'Ivoire moo gën a yomb rek quoi, pour mu bañ a yàq xaalisam di jënd billet bu cher quoi. Donc dem pour xool rek, pour huissier mi mën a constater ni dañ ko tere mu dem. Comprendre nga? Léegi huissier bi loolu lay def, loolu lay attesté, témoigner ko. Léegi nag à base de document boobu nag ci la koy yóbbu, mën a yóbboo tribunal. Tribunal am ci benn base juridique bu ñu mën a àtte, basé wu pour àtte. Léegi àtte nañu ko, jox nañu ko dëgg, mën na tukki. Waaw, na tukki. Léegi kañ problème bi mooy bu tukkee na ñëwaat rek.
Fekk man dina am na ay garantie yoo xamante ni tukki dina dem, mais dëkk bu mu dem aussi buñ ko soxlaa dinañ ko ba mu ñëw.
Ah mais baax na, na dem rek. Su fekkee ñun kay fi mu toll nii bu amee lenn lu ñuy wax mooy justice nañ bu fekkee ni nañ baral seen loxo quoi, nañ baral seen loxo, parce que bu fekkee ni daf ci am ay Sénégalais yoo xamante ni Sénégalais yi dañoo jàpp ni ñii dañoo luubal seen alal, maanaam nuñ ci gën a mën a gaawee ñu gaaw ci, parce que tey jii am na fi tey jii ñoo xamante ni justice bu yéex moo tax ñu génn Sénégal ba léegi dugaatuñu fi. Donc bu fekkee ni daal am nañ ay dossier, nañ ko baral wala ñu tel leen notifié ni yéen war mënagu leen génn dëkk bi.
Mais jooju justice Sénégal ak nu mu xarañee, comme ni nga koy waxee. Le cas de Mansour Faye. On a vu que amul woon benn décision de justice bu nekk ci moom. Mais dañ ko teroon mu génn. Moom mu riposté wax ba ñëpp dégg ko. On a vu aussi le cas de Lat Diop, yaa ngi dégg ñu ne que Lat Diop téye nañ ko, mais def nañ ko ba sous bracelet électronique. Le cas am na ñeneen ñoo xamante ni je crois que ñu ngi ci da leen di xëy rek convoqué, après ñu bàyyi leen. Lu tax ñu jàpp ni justice bi day njëkk a day wax cible, on dit que dafay ciblé ba après du mujj fenn quoi? La moo war loolu?
Bon, lu ma la mën a wax daal mooy que ni xam nga ñu ngi dugg ci beneen phase de gouvernance.
Bien sûr.
Léegi exécutif bi ak judiciaire bi ak parlementaire bi, ku ci nekk yaa ngi liggéey, def sa liggéey. Dañuy dawal. Léegi nag xam nga fi mu toll nii juge yi kenn amul benn juge bu mën a taxaw ne libre pour def, pour àtte dëgg. Léegi dañ leen di bàyyi ñoom ñu dawal, dañ leen di bàyyi ñoom ñu liggéey. De toute façon mooy dëkk bi bu fekkee ne désordre daf fi am, su boobaa kat kan la ñuy wax? Autorité judiciaire bi la ñuy wax, non? Tu vois, donc leen bàyyi ñoom ñu liggéey. Waaw, parce que tey ji bu fekkee ni dafa taxaw saaga kilifa yi jiite dëkk bi, saaga askan wi, ñu yóbbu la suba, ñu ne defoo dara, bàyyi la nga dem, est-ce que loolu du permettre bu subaa keneen saaga?
Mais comme tamit nit ki tamit xëy suba comme un bon citoyen bëgg a dem tukki, bëgg a voyager, ñu kat yow waroo mën a génn, Te amul benn décision de justice, kooku tamit toog teg ko ci yoon, après ki finalement moom génn aussi.
Léegi man bu fekkoon ni tey jii Man
Est-ce que tamit du yàggee du dund kon justice bi kon liggéeyam?
Man ci suma xel mu gàtt, nga xamante ni du ma juriste, mais ñun ñëpp xam nañ ni nu mu tuddati seen dund nañ scénario Aminata Touré ak Mansour Faye bañ dem tribunal, te ñu ñëpp fi ñu lu ñu information yi ñu am.
Après mujjul fenn ah.
Am na ay rapport yoo xamante ni tudd nañ ko. Loolu la ñu ci information, loolu lañ jot.
Tudd la ci rapport ne ko tamit da nga ci impliqué.
Non, loolu du suñu liggéey. Ah, mais ku impliqué wul, naka lañ lay tuddee ci rapport?
Ah, mais am na kii quoi, maanaam am na bénéfice du doute tamit.
Am na.
Bii ni maanaam moom da mën nañ ko tudd, mais.
Tudd Le fait que yow léegi bu ñu la fekkee woon ci bërëb bu ñuy jaayee yàmba, nga toog nag.
Tudd la rek nekkul tamit. Ah, mën naa fa toog taxaw moo xam ne fay dafa jaay yàmba.
Mais bu ñu ñëwee di def descente, dinañ la fa bàyyi.
Mais jàpp ma taxul mu ñu xam ne man damay jaay yàmba jooju.
Non, loolu jeexital bi la, loolu jeexital bi, mais le fait que yow scénario boobu dund nañ ko diggante Mimi Touré ak sunu kanam la. Tey jii xam nga Mansour Faye moom moo portoon plainte Mimi Touré. Lan moo tax affaire bi mujjul fenn? Parce que am na rapport yu ko épinglé ci li ñu wax. Bu fekkee ni nag loolu dafa demee, man li ma man bu tey jii bu fekkoon ni man maay justice su Sénégal, ñi nga xamante ni rapport daf leen épinglé yëpp ñu bokk ci gouvernement Benno Bokk Yaakaar, dama leen di defar autorisation, dama leen di defar interdiction de sortie du territoire ba keroog may pare. Même bu ñu fekkee ni woowaguñu leen sax, mais dinañ leen wooyu suba, dama leen di defar interdiction. Man tey jii bu demoon may jiite réew mi, même Macky Sall du génn réew mi. Boo bëggee dégg-dégg, man j'étais contre dès le début que parce que foofu dafa mel ni wormal lañ defaral Macky Sall, ñu def changement, transition boo xamante ni bu rafet la ci kanamu àdduna bi.
Mérité wu ko.
Non, man jour boobu bu ma doon Diomaye, bu may def passage le décret bi may njëkk a génne mooy bu kenn génn Sénégal. Ah, APR, Benno Bokk Yaakaar, kenn génn Sénégal, tëj frontière yi, képp ku bokkoon ci ex gouvernement bi bu mu génn Sénégal. Ah, ñaata milliards lañu, ñaata milliards la ñu wax ni kenn xamul fu mu jaar? Ñaata?
Mais boo nee ku képp ku boo nekkoon tey jii ku dogal képp ku bokk ci APR du génn Sénégal.
Génn Sénégal.
Loolu jëriñ tamit du.
Non, man ma Ah, parce que man personnellement bu ma ñëwee gis ni liñ déclaré, liñ bind ni moom lañ fi bàyyi ak li fi ne uute na, te ñoom lañ ko dénkoon, mais balaa may bàyyi kenn jënd ma lijjanti lool voilà.
Du dictature. Càmbar ko, xool fu mu toll.
Yow tey jii magasin.
Waaw. État des lieux kan nga wax, état des lieux.
État des lieux.
Waaw, dégg naa.
État des lieux kay, ñaari nit ñu ki ñu dénkoon ak comme koy jox ñoo koy defandoo. Imagine toi que ñu ñëw ne la magasin bi lii moo fi nekk rek, après caabi yaa ngi nii, demal. Est-ce que loolu di nga ko nangu? Nit doon la jox magasin, ñëw rek ne la am lii moo fi nekk ci biir, yow nga doyloo kii yow rek ne ko waaw, mu ne la signer, nga signé. Yow yaa ngi am njort ni kii lim la wax loolu moo fa nekk. Ah, léegi nga dugg ci magasin ba, loolu nekku fa nekk, te yow signé nga ba pare, mu ne la ah, signé nga ba pare, ah ma la koy jox ma toog. Ah, kooku foo koy yóbbu?
Fenn.
Wala nga dugg ci bitik jënd jaay, ñu wecci la weccit bi, yow contrôlé wuloo ko sur place, nga génn boutique bi dem ba sa kër, contrôlé weccit bi, gis li manqué ne nga ñëwaat, mais borom boutique bi lu mu lay wax?
Mais diggante Macky Sall bi mu ñàkkee élection yi, wala ba bi mu xamee ne moom mii élection yi du ci bokk, ak transition bi am ci diggante loi d'amnistie vite fait ak rencontre Ousmane Sonko Diomaye, nga jàpp ne ñoom ñett waxtaanoon nañu waxtaan ba pare avant que Macky Sall di génn réew mi facilement comme ça.
Ba de toute façon ñoom li leen Macky Sall wax rek lañ mën a gëm.
Voilà, Macky Sall lañ dénk dëkk bi 12 ans. Leneen Macky Sall gëm ni wax ni dëkk bi fi mu toll rek, ñoom loolu lañ mën a gëm ba keroog ñoom ñuy mën a contrôler seen bopp. Ba ñu contrôler ñoom seen bopp, gis nañ ne leneen Macky Sall waxoon ak li fi ne bokkul. Mais su boobaa waruñu woon bàyyi Macky Sall muy génn dëkk bi.
Génn dëkk bi. Merci beaucoup, Diorigne Ndiassé, ci tontu bi am solo bi ci jotaay ci lii laaj bi muy